Alors li ñu dese ci waxtu wi, ñu waxtaane ko nag safar gi ak mais président, dox bi ngay dox nag Thiès ba Touba, xaw ma Dakar ba Touba, loolu tamit moom, loolu moom toog naa sax di jeneer di jéem a imaginer, mais président ñaata temps la koy def, fan lay jaar, ndax day noppal, ndax day nelaw, mais naka la nit mën a doxee Thiès ba Touba? C'est-à-dire c'est extraordinaire quoi. Moo tax ma ne loolu moom doo ñëw ba dem te duma la ko laaj.
1924, Serigne Ablaye Yakhine, yàlla na suñu borom yokku leeram, dafa yebaloon suñuy maam ñu dem fekki Cheikh Ibrahima Serigne Touba ca Njaareem, yóbbu àddiya te ne leen da ngeen di dox. 1924, daaw moo doon centenaire bi. Ba ñuy wàññeeku, maam Cheikh boole leen ak ay góor yàlla ñu ànd ak ñoom dox ba Thiès te ne leen bu leen wàññeeku te sëñ Ablaye Yakhine wa kii leen yeewewu leen. Ñooñe ñëpp bàqee ba ne ca Thiès lañ leen denc ndax mosuñoo wàññeeku. Alors kon d'abord am na cosaan. Sëñ Touba, mag ñi dañ daan dox di ko fekki Mauritanie. Mag ñi dañ daan dox di aji Makka. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñun bi ñu amee yëg-yëg, mi ngi lalu ci ne Cheikhul Khadim daf ñoo defaral ku xam ak ku xamul loo xamante ni mënuñu ko fay. Nit ñi dañuy tudd tout le temps suñu indépendance. Mais acte boobu mooy acte boo xamante ni ku ne da nga ko war a célébrer. Ndax jàkkaarloo na ak colon yi ba génn ci ak ndam te yëkkatiwul ngànnaay. Woykat bu bind ne may ñëw wax ak ñay wutal sëriñ bi mu kem kem mooy limite te ñàkk koo waral ba mu yenn woon yenn bay dem. Dem na Gabon ci ngor ba delsi ak i ndam, dellu gànnaar ba delsiwaat indi yi ngërëm. Te bi muy wax nañ ko sant, day sant yàlla, nañ ko ci sant la yàlla, taamuwul bis bi mu jóge ci nattu bi. Dafa tànn bis ba muy dem ca nattu ba.
Waaw, moom lañu.
Asiru maal abraari hiina asiru. Ba muy wax ne maa ngi ñii ñi ngi yaakaar ne ñi ngi may yóbbu kaso, ñi ngi may yóbbu prison, te man maa ngi ànd ak gaañu baax ñi, mooy waa axlu badar, dox jëm ca yàlla. Asiru boobu mu lalu woon, xam ne ma ngay jëm ci loo xam ne liggéeyal boromam, liggéeyal sangam boobu di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loola mu def ko am cay ndam, mais bis ba muy dem moom lay màggalu. Moo tax kon def ko ci coono. Ki nga xam ne mi ngi màggal bis ba muy dem ci épreuve yi, def ko ci coono, barkeelu la ci coono yam daj te du doon asaka ca coono yooya.
Wallaay.
Ñu taamu woon bañ koy njëkk a def ne 18 yu sawar ngir 18 safar.
Te bi mooy 16e édition bi.
Ren mooy 16e édition. Ci kàttanu suñu borom. Ñu koy def boobaak léegi, am na ci ko am 71 ans.
Ah.
Ñu tudd sëñ Mbàkke.
Di dox ba Touba.
Sëñ Mbàkke Diouf, boo ko waxoon tey doo dox mu reyanteeg yow.
Déedéet kay xanaa.
Daaw am na ñetti tuut tànk. Kenn ko am 11 at ak ñaar ñu am 10 ans. Ci ñaar ñi am 10 ans, kenn ki ren moo daaw moo doon quatrième doxam, 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, parce que papaam da koy indaale ñu ànd dox. Alors kooku turandoo sëñ bi la. Alors loolu lay wax ni, c'est-à-dire yoon bi bu ñu xëyee ba au départ bañ koy tàmbali def, amuñ ci expérience, dañoo tëb rek sànjaaf fu ko def ko 2 jours et demi. Boobu mu doon yoon bu tar. Ba ñu eggee nga te ba ma koy def bu njëkk ba da ci feebar laa ko defee. Ba ma ko yëgee rek laa ko def, gaañu ànd ci ak man. Ba ñu eggee ngaabu, mu am délégation bu ay mbusoobe ak ay mbàkke mbàkke yu jël ay oto def ay délégation fekk ñu ngaabu, dama président, xam nañ sa yéene, xam nañ tamit sa yaram fi mu toll, ñu bëggoon fii ci Touba la bokk, ñu bëggoon ngeen yem fii ren, déwén ngeen waajal ko. Ma ni ko pour wax bi leer, su ma dee woon léegi nii, ñi may yóbbu buñ doxul baalu ma leen ko. Mu ca la ma waxee kàddu gu ma boo xam ne ca laa ko njëkk a dégg, mu ne ma sëñ bi de nee na soo ma defalee li nga man, ma fay la loo mënul, soo ma defalee loo mënul, ma fay la lu la jomb. Ah, suñu borom kàttanal ñu di ko def ba ca biir ñu découvrir ne am na leneen lu ca mën a dugg. Mooy benn ci yoon national bi, fépp foo xamante ni yëg nañ ne sëñ bi jaar na fa wala kook sëñ bi jaar na fa, ñu di fa dem di fa ziyaare. Yemuñu ci murid yi, dañuy dem ci taalibe seex yi tamit yi ne ci yoon bi, jullit fu ñu fekk ki dañ fay dem. Suñu guddi gu njëkk ceene ba lañ koy fanaan.
Waaw.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yàlla na suñu borom yokk leeram, moo ñu daan dalal, jël yaram ànd ak ñun dox ba ca jumaa ja, def loonu ay naafila, ànd ak ñun ba fi mu ñuy dalal, ñaanal ñu ne njabootam bu ñu xëyee nan nu gunge ba ca taliba. Sëñ Abdourahim Seck, yàlla na suñu borom yokk leeram, moo ko wuutu woon, moom itam noonu la ko doon defee. Ba tey ji sëñ Assane Seck moo fi ne, ñuy ñaan mu yàgg fi te wér, moom itam noonu la ñuy dalale.
Xam nga loolu dafa rafet. Bu ñu demee Xombol, sëñ Moustapha Ba moom lañ fa daan fekk, mu nekkal fa Tiwaawan, di taalibe Seex, di koo xam ne doomam da daan ànd ak ñun jiitu. At mu jot ñuy dem ca moom, Soxna Touré, ñuy moom itam ñuy dem di ko fekki ca Xombol. Bu ñu demee foofu mu waxtaanal ñu ci Serigne Touba. Loolu la daan def. Tey jii ma nga ci dem na ca Ngéejal Yàlla, bokk na ci ña ñuy defal kaamil foofu moom ci boppam ak ñeneen ak ñeneen. Dañuy dem ci ay dëkk dëkk yoo xam dañ fay defal kaamil ñu daan àndal. Ku mel ne Ousmane Nabi Touré, ku mel ne Cheikh Libay Cissé, ku mel ne Alaaji Idrissa Ndiaye mi nga xam ne ren la dem le 21 février. Ah, Baye Talla Joxaane moo ñu daan accueillir ca Diourbel. Doon koo xamante ni murid la, enseignant la woon, apporté lu bëri ci domaine enseignement ba bind ci livre, nekk ca Diourbel, moo ñu daan dalal foofu ci Diourbel. Moom ci dimanche passé rek moo doon 40 guddi. Ñu fas yéene bu ñu fa demee tamit ñaanal ko. Mais ci yoon bi dañuy ànd ak ñuy faj. Dëkk yi ñuy romb ci yoon bi, léeg-léeg ñu daje koo xam ne soxla na intervention, ñu taxaw ko. Loo xamante ni nit ki mën na ko jàppale. Bu dee loo xam ne lu complexe, lu sérieux la, oto jël ko yóbbu ko Diourbel wala Mbacké wala Bambey wala Thiès wala feneen. Bu dee loo xam ne dafa laaj leneen, bu màggal gi weesoo ñu référé ko, fexe ba mu dem fa muy fajoo, ñu accompagner ko. Di ànd ak ay mécaniciens. Oto bu ñu romb ci route nationale bi mu paan, ñu defar.
Ngeen départ.
Loolu ay nit mën nañ ci kii. Donc ce qui fait léegi dañuy départ 10e jour safar. Premier jour ñu départ Thiès, yendu Kër Madaro, fanaan Thiénaba. Deuxième jour ñu départ Thiénaba, yendu Xombol, fanaan Ndangalma. Troisième jour ñu départ Ndangalma, yendu Seew, dem Bambey, àgg Kër Sayer. Quatrième jour ñu jóge Kër Sayer dem Laañaar, fanaani Njaareem. Cinquième jour ñu yendu Njaareem ci kii kër gu mag, nga xam ne fa la sëñ bi def 15 at. Buñ fa jógee ñu fanaani Pataar. Sixième jour ñu jógee Pataar dem Ndulo, avant loolu Touré Ndulo, dem Xuru Mbàkke, nga xam ne lu bëri lu ñuy wax ci soxna Maam Jaara Buso, lu bëri fa la xewe. Dem ziare barab ya fa nekk, ziare waale tamit sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moo daan wax moo teemaa jóg fàttaliwaat te soññewaat ngir leenu dem te duñ dëppaat, amaane dig ba jegeen. Buñ fa jógee dem kër Ibra Yacine Fall, buñ fa jógee dem Daaru Xafoor mu maam Saliou Fall mi nga xamante ni moo doon rakku maam Cheikh Ibra. Bu ñu fa jógee ci septième jour bi ñu def Dala, def Ngaabu. Huitième jour bi ñu jógee Ngaabu dem Afe, dem Mbàkke, muy veyu màggal. Xam nga 7 kilomètres des.
Kon c'est bien calculé.
Ñu xëy comme màggal gi yoor yoor bi la ci 18 safar. Ñu xëy nattu suñuy dox ba bu ñuy àgg entrée Touba mu daje ak yoor yoor bi muy màggal nga xam màggale ñu yëkkati woon, ñu defe ko noonu. Bu boobaa nag sëñ bi fam ñu jaar la ñuy jaar bi ba joxaat na nun ndigal. Nañ ko teg ci assuru boobu.
Macha Allah.
Bu boobaa it suñu borom suñu dimbalee nu dofe ko noonu. Ñaanal na nu am ci ndam yu raw yañ ci daan am. Ñu bëgg ko ànd ak nag ak ñi nga xam ne ñoo ne ci yoon wi. Bëgg ko ànd ak ñi ñuy ñaanal, ak ñi ñuy yéene. Ba buñ ci eggee ba participer ci màggal googu. Sant lee Cheikhul Khadim boromam bi nga xam ne moo ko may.
comme nam ko waxee Macha Allah. En tout cas en tant que talibé, lu am solo la loo xamante ni dañ koy rafetlu et puis suñu xol du ci sedd lool ndax fi nga toll sëriñ bi. Malheureusement waxtu wi ñu cëraloon jot na. Message bi ngay dénk sénégalais yi ci situation bi ñu nekk di dund, à l'endroit également ñi nekk ci kujje gi ak taxawaay yu ñu war a taxawu ñoom ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk réew mi.